Ñëw na xew kenn mës ta gis.
Waaw.
Eh, sëñ Xaadim.
Waaw, li may jënd bëriwul nag.
Kon loolu day wane ni Beuz sa doomu ndey la.
Waaw, ah.
Sa doom ma naan sa doomu ndey.
Waaw. Sa père.
Doomam la.
Ça va bien.
Bës doomam la.
Waaw. Sa doom ji ku yaru la. Ku baax la. Ku joxe cër la. Waaw, damay wax ni dañ ne wax ma ki la yar ma tuddee ko sama doom. Looloo dal Ibrahima Faye Beuz ak Lamine. Ba ñëwee ci làmb ji ba léegi yàquñu ci lu dul yokk.
Nanu waajal jàkka ja, El Mansour la ni maye El Mansour ca jàkka ja.
Lu baax rek la ñaan xamee. Kenn mësul dégg Lamine a ngay xuloo, Ibrahima Beuz a ngay xuloo. Te lu ne waxal nañ ko ko nag. Mais liggéey rek la xam ak jaamu Yàlla. Jabar ji muy takk Yàlla na ko Yàlla teral, Yàlla na bokk jabar ji ñuy takk ci aras. Wéeruma, mais moom moo ma tax a dérangé wu. Lamine mii xam na li may wax.
Li nga dem bariwul.
Waaw, ndax gor piir la.
Li nga dem bariwul.
Yàlla na ñu Yàlla suturaal, jàppale ñu. Yàlla na ko Yàlla jàppale. Site bii mu yor nag Yàlla na ko Yàlla soppi télévision bu mag ci biir réew mi. Waaw.
Ah, site bi nag am na benn xale bu jigéen bu ñu waaj a recruter.
Yooyu rek sama doom Xaama Jaw.
Ah,
Bu ngeen ko jëlee da ngeen ko war a jël, bu ngeen ko jëlul da ngeen ko war a jël. Père Mbow a ngi nii toog nekk ci ju père,
Fatma day ñëw.
ça dépend rek ci moom.
ma bàyyi la ko père Mbow mii. Waaw, su ngeen ko jëlee da ngeen ko war a jël. Waaw, waaw, xam nga di gërëm père ndax ñoom père Malaw maa ngi koy gërëm bu baax.
Malaw.
Aha.
Waaw, père Malaw maa ngi koy sant di ko gërëm ndax ku ko xool xam ni moog àllaay ma jabare Samb ñoo bokk.
Père Pala. Dëgg la.
Ku ko xool xam ni bokk Alaaji Ablaye Naar Samb la.
Aha. Aha.
Waaw, muy paala yàqul lamb ji ménagère yëpp paala ngi nii.
Alaaji Pala mi li mu def mu ko teg.
Tuddul paala de.
Sidi Samba ak Alassane Birame ak Maam Ngone Ndoye.
Samb jabare Samb.
Dama ni kii Serigne Mansour mooy baayam, waaye Alaaji Pala ma jama mooy baayam.
Samb jabare Samb.
Nga naan Samba Jabare Samb, doo bàyyi li ngay def. Sembu Samba ak Alassane Birame ak Maam Ngone Ndoye.
Mais père dafa sañse.
Lamine bu gaynde yendoo dig sëlu yendoo mar.
Yàlla maa ngi lay ziar mais père saa da ngaa sañ xanaa mu demee noonu paala.
Kii Serigne Mansour mooy baayam. La tax nga koy tuddee Samba Jabare yow? La moo tax ngay tuddee ki Samba Jabare?
Ah déet.
Cheikh bi ñu ngi lay ziar. Maa ngi lay ziar bu baax.
Père Xaadim Ndiaye, lu tax ngay tuddee ki Samba Jabare?
Dina niru sëñ Mansour bi
Aca jàkka ja, jàkka ja, jàkka ja.
mais nangu naa la.
Ah, danga mais sëñ Xaadim.
Waaw, maa la raw.
Ziar naa lu bare. Ziar naa la.
Ça va bien.
Kontaan ci yow. Naka yaram bi?
Bien, merci. Sant rek.
Yaa ngi fi bu baax.
Léegi feex naa baax. Ay ana ba
Ana liiru jaan ñëwagul de.
Mu ngi ñëw, xaaral.
ah
Bës comme ñu maye ba pare ñu
Waaye dañuy dem jàkka ja. Père Xaadim dañuy julli ji tàkkusaan maye.
wuy ma wuy ma sama tànk day métti, mënu maa dugg ci jàkka yi.
Dama
Tànk
moom nee na du dem jàkk.
kaay nuyu ñu.
waaw.
Père Xaadim nee na du dem jàkk. Loolu mooy lu tax du dem jàkk. Ngeen du dem jàkk.
Man maa la ko wax billahi mina seytaane rajim.
Tànk lay métti ngeen.
Yow bàyyi sama doom. Dégg naa nga ko naa ko moo namu Faama sa doom la yow Faama Jaw yow la.
Faama man da ngaa juum de. Dëgg mu yàgg.
Ba yàq der.
Faama di sama fils.
Yaa daje bi. Daje baa ngoog.
Lii mooy yoon nag jëm.
Modou Lo.
Imam bi li muy wax ñoom ñaar la concerné moom ak ndaw si.
Aha. Ndeysaan. Dembale. Ndeysaan Modou Lo ngoog. Ànd ak Beuz.
Rafet waay.
Dugg ci jumaa ji. Macha Allah. Non, Modou Lo doo ba daal yi du ko bu ko fi bàyyi daal roi des arènes. Marakis roi des arènes dañ koy xool.
Ko defee tabarakallahu ñun ñëpp ñu ngi fi teew, waaye ñuy ñaan rek ci ndigalu imam ak ndigalu kilifa yëpp di Alxaaji Sidi Fay ak Alxaaji Ibrahima Taala ñi nga xam ne ñooy kilifa ku góor gi ak ku jigéen. Ñu ne ci jàkk ji, comme néegu Yàlla la ñu nekk, ci jàkk ji ñu fexe ba kàddu yi muy kàddu farata, kàddu ñaari kilifa yi ak kàddu sëriñ bi. Ñu ngi koy nuyu Cheikh Abdoul Aziz Sy bu sëriñ Sidi Ahmad Sy bu sëriñ Babacar Mansour ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar ci turu imam Mouhamadul Amin Ndiaye. Noonu la ñu bëggee déroulé kàddu yi. Ñi mën a wax ci lii bari nañ, ñi ci war a wax bari nañ, waaye comme kàddu yi day continuer ji ca kër ga, Ñu bëgg a wax farata bi rek ci jàkka ji. Bu ñu demee ba kër ga nag, lépp lu ñu bëgg a wax rek ñu wax ko. Li ñu fi tax a daje mooy boole ñaari nit yu war a sëy. Diine ni mu ko santaane nag ak ni ko jàkka ji di defee, mooy loolu bu xewee ni ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, noonu lañ koy defee. Mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa ne bi njëkk sax dafa dugg ci ñett yi mu tudd, mooy lii balaa xew-xew bii di am, am na lu njëkk xew-xew bi doonte duñ ko tudd, mooy bëggante. Bëggante moo jiitu lii, waaye loolu ñëpp xam nañ ne am na ba noppi, ndax moo tax mbooloo bi yëpp teew. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ne nag laa nikaaxa illa bi waliyin wa sadaqin wa shahiday adlin. Lii pour mu mën a am ngeen daje mu am valable, Yàlla nangu ko, ñetti condition yooyu moo fi nekk. Mooy waliyu, mooy kilifa yi toog, muy kilifa ku góor gi ak ku jigéen gi. Beneen bi ci des mooy seede yi, te ñun ñëpp ay seede lañ. Seede yi li tax lislaam dugal ci seede, ëllëg li xew ci sëy yëpp bu xewee ci sëy bi, ñu mën a jël kenn ci nit ñi ci côté ku góor kee ku jigéen ki ñu waxtaan ba li war a xew xew. Beneen bu ñetteel bi mooy can, mooy dot, bokkul ak may bu njëkk nag, bokkul ak warugar. Can mooy li tax sëy bi di daga ak déet. Waaw kay, can boobu nag kenn moomu ko ku dul xale bu jigéen bi, moo tax kenn ko wéer, kenn ko Orange Money, kenn ko transféré, loxo rek. Xale bu jigéen bi moom moom can boobu. Can bi lim ci jublu mooy bu demee moom ci xale bu jigéen bi, lay xew ci sëy yëpp bu xewee ci sëyam, wala mu am lu mu bëgg ci sëyam te amu ko, mu jënd ci jàllaabe wala kurus wala sijaada wala kol wala lu mu mën a doon. Bu defee ñaari rakka tàllal Yàlla loxo, moo gën a gaaw mu dem ci sëriñ ñu koy ñaanal. Loolu mooy rôlu can bi. Loolu nag mënoon na fee bañ a nekk bu ko Ibrahima mi amul woon, lislaam nee na lebal naa ko, waaye nag am na soxna, waaye lebal naa ko, da koy fay. Lislaam nee na Ibrahima mën na dem, fekkee ne bi ne can bi masalan 50 000 la, mu dugal ci 5 000, amee na 45 000 ndaw si. Mën na dem sëy ba ndaw si am doom, doom ji mag jàng ba liggéey ba am salaire am, premier salaire am, mottalil Ibrahima 45 000 francs yi defal ci salaire ci can bi. Can boobu nag mooy tax ñoom ñaar ñu mën a sëy. Fa tabarakallahu, kon loolu lañ doon leeral. Beneen bi nekk mooy laajte yi, xam naa dañ koy faral di laajte rek, waaye daal yaakaar naa ne leer na. Comme diine nag moo santaane ñu laajte ko, ñu laajte rek. Mooy ku góor gi ndax musta am jabar wala amul lu ëpp ñetti jabar. Loolu yaakaar naa mën naa ko tontu, mooy amul. Ku jigéen ki ndax nekkul ci buum, ku jigéen ki ndax wanul lor, ndax feebarul, ñoom ñaar ñëpp kenn feebaru ci, lislaam doo ko mën a tas sëy. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla boole mottale ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci ndigalu imam ñuy sant mbooloo fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dëkkandoo yeeg, am di jàmm yeeg, xarit yeeg, ñëpp a ngi. Mbooloo nag boo xamee 80% ba boo fi naree nekk di lim li ñu tax a daje doo ko def. Kon bu ko defee dañuy jox kilifa yi rek ci wàllu kilifa ku góor gi, tabarakallahu, muy Alxaaji Siise Fay mii toog, nga xam ne mooy kilifa kër gi. Waaw, mooy kilifa ku jigéen mu ngoog, moom mi nga xamante ne bi ne mooy maye, jël na lépp teg ko ci loxo Oustaz Ibrahima. Ci wàllu ku góor gi, Alxaaji Ibrahima Kaba ambassadeur mu ngi nii toog, jël na lépp teg ko ci loxo Oustaz Diouf. Bu ñu paree ñu jébbal kàddu gi sëriñ bi ak imam bi ñu ñaan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci sànce la ñu nekk ci jàkka ji, te ñii julli, tabarakallahu, ñii julli ci jàkka ji ñoom ñooy tabax jàkka. Moo tax yu mel nii bu fi amee wala dëj, ñu ne mbooloo mi lu waay am rek, lu waay mën def ko ci jàkka ji ngir jëm Yàlla. Waaw, lu waay am rek, lu waay mën def ko ci jàkka ji ngir jëm Yàlla. Ñoom ñi nga xam ne nag tabarakallahu ñoo xewle, def nañ ci wàllu jàkka ji.
Saal bi ñëw de.
Babacar.
Waaw.
Lii de
Ci loolu ne doo ma jox lu ne de. Ah.
Yaa ngi ci jàmm. Grand champion, fils de tigre. Yaa ngi ci jàmm. Nekk ci rek. Dina ñëw. Waaw, non, non, non. Papaam la. Waaw.
Mais copain, namm naa la.
Promoteur yëpp xoolal sëyam bi yàlla na barkeel. Luñ ci ñaan yàlla na barkeel.
Waaw, bës
Yàlla may leen ci njaboot gu barkeel ndax Beuz wax dëgg yàlla méttoo na lii ndax liggéey na ko ci réew mi. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Dafa jot nag.
daa jot.
Ah, dafa jot. Te lu jot yomb. Yàgg naa ko wax Beuz takkal takkal takkal.
Waaw,
Tey la ko yàlla tuddoon takk na. Yàlla na sëy bi barkeel.
ñun de daa mel ni maag Lamine xamoon nañ ne am na lu ne ci kër gi, waaye dañ daan noppi rek ñun.
Waaw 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 waaw.
Des fois nu waxtaane ko nag.
Te ki mu takk turandoo yaayam la.
Ah waa, ah non, ca kër ga.
Turandoo la yaayam te xale bi ci biir kër gi la nekk.
Ah, ñun suñu kër ga la newoon di. Ah, yow itam Lamine kii Modou, ñun ca kër ga lañ nekkoon di.
Xale baa ngi ci biir kër gi. Xale baa ngi ci biir kër gi. Xale baa ngi xale bi ci biir kër gi la nekk. Xale bi turandoo yaayam la.
Yaay jee ko yar.
Waaw, yaayam a ko yar.
Bës jëggaaniwul de.
Ma ne fi mu duut baaraamam foofu la.
Waaw, soxna dañ koy tànn de.
Fi mu ko duut foofu la.
Balla Diouf xam na li may wax.
Voilà. Jabar dañ koy tànn. Fa mu duut baaraam foofu la.
Dañ koy tànn.
Nee na muus, nee na muus bi si kër gi.
Xale bi muus mi ci kër gi lekk na jinax ji ci kër gi.
Waaw.
Bës loolu la def.
Muus mi ci kër gi lekk na jinax bi ci kër gi.
Waaw, bës ngay wax muus.
Ma maa ko wax muus la lekk na jinax bi ci kër gi.
Bës muus la.
Moom yàgg naa xool xale bi kon yàgg na kaa piis.
Fanta Fanta Fanta.
Waaye nag xale bi waaye xale bi nag Yàgg na, yaru na te yàgg na taajal ñu añ, taaj reer.
Ci biir kër gi lañ nekkoon ñoom ñaar Xale bee yaru nag.
Te tubaarikaal ku yéwén la, ku laabir la. Sëy bi daal yàlla na barkeel. Loolu laa ko ñaan, yàlla sëy bi barkeel, ndax ku baax la. Bës ku baax la, xale bu yaru la. Waaw, yàlla na sëy barkeel.
Mais yow nag kañ ngay jël ñaareel?
Léegi rek ma est-ce que jëlu moom pare?
Ah.
Xanaa da ngay nëb ñaareel bi.
Waaye sa yoon nekku ci, saytaane nga.
Lay lay la.
Alaaji Masila Diop. Yow tamit yaakaar naa ne tey buñ la ziyaare, ñaanal la jàmm, sàkk ko ci yow. Buzz moo tax nga jóge fa nga sa dëkkuwaay ñëw ba fii ci Grand Dakar tey.
Waaw, ci la bokk. Gis nga fi ma doon dem sax, damay xaar ba ñëw fekke takk bi door faa dem. Li dafa am lu muy jàngale ci yar. Yaram moo ko may lii.
Dëgg la.
Ay kilifa fu ñu déplacé woo, lakk essence ñëw, cër moo ko waral. Ñi mel ni moom nag nekk ay patron de presse, war nañoo am lu ñu jàng ci Ibrahima Faye Beuz.
Dégg naa dëgg de.
Xeebul kenn.
Déedéet.
Kenn musu ko, dañ koy tooñ sax mu bàyyi. Bisu tayam bii yàlla na bokk ci bis yi nga xamante ni dañ koo takkee woon ca kaw aras.
Amiin waay.
Ci barke yonent yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wax ni yàlla na sëy bi barkeel, yàlla na sëy bi barkeel, yàlla na sëy bi barkeel.
Waaye Masila du ma dem tamit parce que mënul xam nga rek faw ñu yóbbante galgal. Champion yaa ngi fi, roi des arènes a ngi fi, takk ci ripp a ngi fi, Gris ngi fi, Ada Fass a ngi fi, Wes Wes a ngi fi.
Matt rek moom di ñàkk ka
Waaw, jàkka ji sax daa mel ne
Ni muy ñaxee di matt moom moo def ay ree.
Déggal ma dun ma toog ña ak ñaq.
Ah, loolu de gisuma ko, mais Tafa bu muudu xoolee ba jël ko, nañ bëree rek.
Nga ne?
Bu muudu xoolee ba jël ko, nañ bëree rek.
Ah, yow loo wax?
Non, man moom wax dëgg yàlla ragaluma, pare naa.
Wala yow fu muudu baat nga ko?
Non, attention, bala moo baat maa ko naan fii la.
Mais Tapha Tine mi taayam bii.
Wuy ma, maay wax ak yow. Bu ñu jëlee bëgg naa.
Ana Cœur de Lion?
Mais champion bi, nuyu naa la. Champion bi, lan ngay wax ci mariage de Beuz bi tey? Champion, un mot sur le mariage de Beuz. Un mot sur le mariage de Beuz, s'il vous plaît. Beba, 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 un mot sur le mariage de Beuz. Fils de Tigre.
Leneen a nga nee de. Combat bee moom du mën a am, xam naa ne. Moustapha. Amdi.
Amdi.
Amdi, mbaam nga jàmm.
Sant naa bu baax.
Amdi, tey Beuz moo tax nga déplacé wu jóge sa kër ñëw fii, loo ñu mën a wax ci loolu tey sa déplacement? Abdoulaye Ndiaye kaay, laat laat kaay rek, laat kaay, allez-y. Waaw, ah.
Maa ngi siyaare yaa ngi.
Waaw, laat taxawal nii. Beuz moo tax ngeen déplacé wu yéen ñëpp, laata ngeen di taxaw, Balla Diouf ngeen di taxaw, seen naa Gris Bordeaux, Modou Lo, Ada Fass et tout ça, ñëpp ñëw tey. Am di looy wax?
Waaw, muy lu rafet rek. Beuz moom xam nga nitu ñëpp la quoi, franchement. Xam nga comme bu xewlee ñu teewal ko comme nii rek, sant yàlla la quoi. Moom moo ko ji nit ñi, xam nga ñu ñëw wuyu si ko si loolu la quoi. Franchement booy xool monde lam yëpp a ngi tey, ñu koy ñaanal diggante ak soxna si lépp leer rek.
Mu mel ni mën naa def benn témoignage boo xam ne dama ko fekkee bàyyi laat, parce que bi ñu nekk bi Lutte TV nekkee zone A, bokk nga ci mbëru VIP yu njëkk a déplacé wu ñëw foofu fekk suñu fa def ak ñun waxtaan. Tafa, sa digganteeg Beuz.
Moom suma waay la quoi, franchement dañuy waxtaan ci yu bëri quoi, ci leneen lu dul làmb sax quoi. Mën naa ne suma conseil la, xam nga tey kon bu xewlee ñëw teew fi rek laa mënoon.
Ñëw teew fi rek nga mënoon. Waaye ki nga nuyu sànq, xame nga ko machine la.
Ah, bu baax.
Ah, sànni na la fi galgal de te makan mbeng ngeen taxaw.
Lamb noonu lay doxe quoi, lamb anyway noonu la rek quoi, ku ne da ngay xalaat surtout quoi.
Am na fu mu dajee ci jàkka ji.
Te Modou seen naa ko fi léegi ci biir jàkka ji.
Waaw, c'est normal, Beuz ko war rek, moom moo xewle ñëpp ñëw rek ñëw teew.
Mais Fils de Tigre, on veut un mot rek. Juste un mot quoi, c'est pour le mariage de Ibrahima Faye Beuz. Fils de Tigre. Fils de Tigre, on veut juste un mot par rapport.
Waaw, heure ménage rek, heure ménage rek.
Ah.
Heure ménage rek, on fait heure ménage.
Heure ménage. Mais Fils de Tigre. Fils de Tigre ngoog. Mu ngi ànd ak Abdoulaye Dembélé. Fils de Tigre mu ngi ànd ak Abdoulaye Dembélé. Dembélé, loo mun a wax ci Fils de Tigre?
Waaw, Fils de Tigre, waaw, li ñu mën a wax.
Ñëw ñëw leen. Le tigre ngoog.
C'est le grand champion.
C'est le grand champion.
L'enfant de le fils du fils. Donc voilà, il est là, il est venu pour révolutionner la lutte sénégalaise. On l'encourage. Il a raté son Entrée, son baptême du feu.
baptême du feu. Waaw.
Mais dara.
Mais xoolal xale yi ni ñu koy toppee.
Noonu la.
Ndeysaan, star baa ngoog.
Star la.
Star baa ngoog.
Star la.
Fils de tigre. Ñëw na ba tey. Ndeysaan.
Yow dañ laa bëgg sa jëmmi baay ña.
Vraiment.
Aca aca aca.
Yàlla seen barke.
Amiin yaa
Yàlla éternité éternité incha allah.
Aca aca.
Yaa dëgg. Yaa wóor. Fanta sama Ablaye Ndour léegi nag dama lay sàcc rek.
Yàlla la jig, yàlla la jig, wallaay wallaay, yàlla sàmm seen diggante.